Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM. Kaddu gi di bàyyi ko ci meuble Cheikh Imam Assane Cissé, fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Dal leen ak jàmm, ma jukki leen li gën a fës ci boppu xibaar yi. Seeni baat nag la ñu daal di bind jébbal ko préfet, muy nag chauffeur gros porteur yi ci diwaan bu Kaolack, ci ancien garage Nioro. Nag la ko waral daal mooy ñu cay sàkku daal ngir ñu amalal leen ay élection ngir daal ñu tànn njiit bu yees foofulee ca garage ba. Waaye boobu ba léegi daal dara tukkee wut ci seen pétition boobulee. Tax nag ba ñu ngay sàkku ci ki nga xam ne moo di préfet nag ngir mu jàppale leen, ndax dañoo bëgg a wécci xar kanamu njiit ya ca garage ba. Teg ci itam nag di xamle ne jafe-jafe ga ñu amoon ngir dugg ca diwaan bu Gàmbi, jamono jile jafe-jafe ja am na saafara. Seeni kaddu daañ ca dikk ak Cheikh Tidiane Diagne. Gannaaw nag ñetti fanu atelier international u Caritas Sénégal, ñu amal ca nag ab ndaje fii ci diwaan bu Kaolack, kilifay Sénégal yi te di koy teewee, ñu ca doon nag sàkku lu jëm nag ci wàllub sàmmub alam gi, waaye nan nañuy def ba saytu nag wàllum mbalit mi, waaye itam nag bu ñu ca taxawee njëriñ gim ñu mën a indil, daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Sénégal nag di waaj a sóobu ci ay élection tànneefu député, 17 fan ci weerum novembre la nar a doon. Kujjeeg politique gi nag jamono ji ñu ngi tàmbali di yëngu, ñi ñu gëj a gis nag ci lang gi ñu ngi tàmbali di sóobuwaat, ku ci mel ne nag Déthié Fall. Gannaaw ba ñu ko gëj a gisee nag daal dinay génn, waaye génnam gi daal la muy daal di wane mooy tegoo watut ak loxo ñi nga xamante ne bii ñoo di nguur gu yees gi la. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Buñ ca noppee daañ ca toftal jàngandoo ci beneen anam ak Ndeye Fatou Cissé, xibaaru biti réew ak Alioune Badara Diop, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kandar keppale ko li ci yéene kaay ak Seydina Omar Cissé. Mbokk yi le bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar, ngeen taaxir lu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal wekk faram fàccee bi gannaaw bàkk bi lay doon.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Bàkk ba jib na ba noppi. Alfayda FM, kaddu gi di bàyyi ko ci dëkk bu sell bi di Medina Baye, 90.1 ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër. Tey nag di samedi 28 ci weerum septembre atum 2024. Njàppalu Alaaji Ibrahima Gaye la ñuy seen ci machine bi, na ma ko junjee woon ca bopp ba, noonu laay duggee ci yaatal wi ak faram fàcce bi. Chauffeur gros porteur yi nag ci diwaan bu Kaolack, muy dawalkatu ndaamaar yu mag yi faytee nag ca garage Nioro bu njëkk ba nag, dañoo amoon ab pétition boo xam ne dañu ko daal di jébbal ñi nga xamante ne bii moo di préfet, ci lu jëm nag ci jafe-jafe gi nga xam ne ñu ngi ko doon jooytu. Bu ñu poussé tuuti ci gannaaw ci nag ne dañoo bëgg a wécci ki nga xamante ne bii moo leen jiite foofule ca garage ba, daal di changé li nga xamante ne bii moo di xar kanam gi. Waaye pétition boobulee dara daal di wëccee tukkee, tax nag ñu yëkkati seen ay kaddu te di sàkku itam nag kilifa yi ñu jàppale leen ngir ñu mën a amal élection foofule ca garage boobule. Cheikh Tidiane Diagne la ñu cay àndal.
Dawalkatu daamaar yu mag yi, ñu naan leen ay chauffeur gros porteur, te fare fi nga xamante ne moo di ancien garage Nioro bu diwaan bu Kaolack. Coow li nga xamante ne nag moo fa amoon dox ci bureau bi nga xamante ne moo nekk foofee ak ñenn ci chauffeur yi nga xamante ne dañoo wax ne dañoo bëgg ay élection daal di am nu mu gën a gaawee, pënd bi wureegul. Baye Nges Diagne bi nga xamante ne moo jiite chauffeur yi nekk foofee di ay ndaw, wax ne amal nañu benn pétition daal di koy jébal ki nga xamante ne moom moo di préfet bu Kaolack.
Ki nga xamante ne moo fi nekkoon mu ngi jeexaloon 2021, ñu ngi ko renouvelé woon 2019, 2021. 2021 nag ba mu jeexalee ba léegi na nga wut a organiser ay élection. Moo waraloon nag ñu def benn pétition, dugal ko, yóbbu ko préfecture pour préfet gis ko, pour mun ñoo jàppal datu élection. Mais boobu ba léegi nag bañ ko dugalee, gis nañ ne yëf yi amul benn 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 suivi, parce que ñu ngi ciy topp, di ci dox, di ci wax, mais ba léegi mënuñ ñoo woo, mënuñu recevoir, mënuñ ñoo defal li nga xamante ne mooy organiser ñu ay élection. Ñu dem ci képp koo xamante ne ni chauffeur nga gis sa bopp ci garage bi, parce que actuellement garage bi ni muy doxee nii neexuñu, gënaluñu.
Loolee 20 fan ak tey ñu ne daal gisuñu benn yoon ñu yey wala ñu yàbbi wala sax ñu woo leen wax leen lu jëm ci li nu mel. Li nag moo tax ñuy interpellé waat ki nga xamante ne moom moo di préfet ak ñenn ki président yi nga xamante ne ñoo war a amal élection yooyee ñu yëngu.
Def nañ li ñu war a def lépp, lépp teg nañ ko ci yoon, bind nañ li ñu war a bind, signé nañ li ñu war a signé, gars yi joxe nañ seen i dossier, dugal nañ ko préfecture. Ñu ngi ciy dox suba ngoon, bu dëgg bëccëg, te ba booba léegi man Baye Niass Diagne maa nekk coordonnateur, ba léegi mënumaa gis préfet. Kon nañu préfet dégg, bu fekkee dégg nañu, nañu woo, bu ñu wooyee ñu trouver terrain d'entente. Te nag am na transporteur yoo xam ne jàppale wuñu, ku ci mel ni président transporteur yi Cheikhou Tall. Dem naa ba bureau, wax naa ko, mu ne ma tey suba ngoon. Dem naa ba kër Pa Yoro Samb, kooku nga xam ne mooy organiser élection yi fii ci Kaolack, seet naa Pape Ndour. Mais nag kilifa yi bu ñu seetaanee ba ëllëg ñun xale yi ñu taxaw, billaahi amul lenn loo xamante ne dinañu ko wax rek ñun dugg suñ bopp bi, parce que bi mu méttee dañ leen a woo te gisuñ leen. Préfet nañu organiser ay élection, lii rek lañ bëgg.
Pétition bi ni mel, ana nan lañ ko doxalee nag? Baye Nges Diagne mu ngi ciy dikkaat.
Pétition bi ni ñu ko defee woon mooy dañoo xool ñi nga xamante ne ñoo pare pour dem élection ci garage bi. Tey boo jëloon 100 nit ci garage bi, 60 yi wala 70 yëpp d'accord nañ pour dem ay élection. Ñooñu nag dañoo photocopie seen i permis ak seen numéro permis, def ko benn liste, déposé ko Préfecture pour préfet mun a organiser ay élection. Toll ni Kaolack amul benn sécurité, saa boo ñëwee foo gaare ñu sàcc sa bagage, amuñ garage, fuñ dugg taxaw ñu ne jógee leen fii. Loolu tam c'est pas normal ci transport.
Ay élection la ñenn ki chauffeur yi nga xamante ne ñoo nekk ci barab bi ni mel jamono ji nag di sàkku ci bureau bi nga xamante ne moo nekk foofee, ndax ñoom dañoo gis ne war nañoo jubbanti rang yi nga xamante ne dafa dëng ci seen bërëbu liggéeyekaay bile, waaye tamit fexe ba suqali secteur bi fii ci capitalu Saloum.
Baye Niass Diagne nag chauffeur gros porteur la nag, àdduna ci jafe-jafe bi nga xamante ne bii amoon nañu ko nag ci seeni ndaamaar dugg nag ca biir Gambie. La mu ca daal di toftal daal mooy lañ leen doon daal di fayloo njëriñ la woon daal ci biir réew mi, waaye njëriñ la woon it ca beneenub réew ma. Mu xamle ca nag ne jamono ji saafara am na ca. Kàddoom ci waxukaay Cheikh Tidiane Diagne.
Waaw, jafe-jafe bi ñu amoon ci Gambie, wax dëgg yàlla, jafe-jafe la boo xam ne solution la ci Gambie, solution la ci Sénégal. Parce que boo xoolee ñun lan moo taxoon ñu taxawaloon suñu ay oto ne duñ dugg Gambie, parce que dañ daan viser ba pare ñu xëy ba un bon jour ne ñu da ngeen di fay benn balise. Balise bi du tee ngeen visé. Ñu ne leen mënuñoo fay balise visé, leen nay mën a am ñu kondi suñu visage wala ñu fay balise bañ a visé. Mais lañ mujjoo jubóog ak waa Gambie ak kilifay Gambie mooy ñu tegal ñu balise, ñu fay balise bi te bañ a visé. Kon loolu yaakaar naa ne moo gën ca Gambie, gën ci Sénégal. Parce que boo xoolee yow boo nekkee chauffeur tey jógee Dakar sonn, wala nga jógee Kaolack sonn, wala foo mën a jógee ci yeneen régions yi war a traverser Gambie di wàcc, wala sa apprenti wàcc di viser, loolu problème la. Kon nag bu ñu demee ba nga xamante ne dañ lay tegal benn balise ci frontière bii nii, mu yóbbu la ba beneen frontière bi, loolu yaakaar naa ne daf ñuy noppal. Te jàpp naa ne loolu sax moom mooy arrangé nguuru Gambie, ndax loolu jàpp naa ne ci keesu nguur la jëm. Parce que mun nga fekk benn nit bu taxaw ci yoon wi, nga jox ko li nga koy wiisee, mu signal la kese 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 dem dugal ci poosam. Mais jàpp naa ne balise bi moom bu ñu ko fay day dem directement ci keesu nguur. Kon loolu ñoom seen arrangement la, mais ñun tam suñu arrangement la, parce que daf ñoo noppal. Kon problème boobu ñu amoon diggante Gambie ak Sénégal boobu moom saafara woon. Mais suñ problème actuellement mooy Kaolack, ndax kenn mënta wax transport Sénégal te Kaolack jagut. Kaolack boo xoolee ni camion yi taxawee ci biir dëkk bi, neexuñu tey neexuñu suba. Ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk ci di yëngu ci oto nekk Kaolack, parce que tey bu organisation amoon, yaakaar naa ne camion yi du nekk koñ boo dem fekk fi camion. Insécurité bii mu am nag gënaluñu, parce que chauffeur day ñëw gaare dem këram tëdd di noppaleku, Jakarta mun naa dal ci kawam indil ko problème, chauffeur la ñuy oo tëj ko. Te loolu yëpp insécurité la, te insécurité boobu bëgg nañ mu tegu ci yoon. Parce que tey ji dëkk bi dafa nekk dëkk boo xamante ne ñëpp ko soxla, sele bu yoonu Sénégal la. Ku wax Sénégal da ngay tudd Kaolack. Bëri na ñuy xamante sax ñoom Kaolack lañ gën a xam ci région yi nekk ci Sénégal. Dara waralu ko lu dul Kaolack position bi mu taxaw ci Sénégal dafa nekk position bu am solo. Kon nag dëkk boobu képp koo xamante ne yaa nga fa, war ngaa taxaw taxawaay bu am solo, doon référence ci réew mi, ba nga xamante ne ni lépp looy def war nga caa doon référence. Waaye suñ transport bi bëgg a suuxe, duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Dañoo bëgg ñu taxaw nu mu gën a gaawee.
Bàyyi ko ci diwaan bu Kaolack nangaan dem ca Kolda nag, ca commune bu Bagadadji nag, taw yu am doole yi nga xamante ne ñoo fa wàcc nag daal di fay jur jéye, indil ji askan wa itamit nag jafe-jafe ci seeni ay dëkkuwaay yi nga xamante ne bii dafa daanu, waaye dem sax ba teen yi nga xamante ne bii moom nañ daan jëfandikoo mu daal di màbb ba amatuñu ndox bu ñu jëfandikoo foofu lee ca diwaan bu Bagadadji nag. Tax na ba askan wa jamono ji dañ leen a toxal yóbbu leen nag ca bërëbu jàngeekaay yi. Masseer Touré nag moom mooy maire bu Bagadadji la ñu ciy teewlu ci jokkoom ak Pape Kadiali Badji.
Mooy am na ay dégâts parce que teen yi yëpp yàq nañu, amul benn teen mu ñu naan, ndox bi yàq nañu, kenn mënu naan foofu. Ensuite am bâtiment ak néeg yu daanu, case ñax yi foofu daan nañu. Donc population yi am nañu problème. Yeneen yi yóbbu naa leen si école yi, yeneen yi ñu ngi si yeneen bâtiment. Am na foofu aussi ay magasin, évacué naa foofu bagage yu bëri. Donc kenn mënu nekk si yeneen maison, yëpp yàq nañu, kër gi yëpp yu bëri yàq nañu. Mais surtout au côté des puits am na vraiment problème sanitaire parce que kenn mënul naan ndox boobu, ko naanee rek dina am problème. Donc boobu vraiment ay problème la.
Ni nag am nga ñoo xam ne que yóbbu ngeen ko ci école bi ak ñeneen ñoo xam ne que maanaam wàllu ngeen ko, mais actuellement est-ce que ouverture bi du am jafe-jafe foofu ginnaaw am na ay population yi nekk ci école bi?
Bon, su fekkee taw bi continué na dina am problème, mais su fekkee continué wul mun nañu en tout cas génne foofu. Mais su fekkee taw bi dina continuer, en tout cas dinañu am problème ci ouverture yi. Mu ñu bàyyi nit yi Belle Étoile comme élèves yi nekk ci classe yi, ñu génne élèves yi pour ñu mun a loger foofu, parents yi pour ñu mun a nekk foofu ci sécurité.
Waaw monsieur le maire, am na loo xam ne ko aussi mën nañu koo xalaat wala ñu ragal ko, maanaam risque sanitaire bu gën a nekk boo xam ne que mën na doon problème, parce que dèjà nee ngeen maanaam ndox bi ci suuf lay jógee, maanaam teen yi ak maanaam latrines yi lépp commencé na mélanger, aay nga leen sax pour ñu naan.
Ndox boobu foofu noonu pour ñu mën a dem maanaam Salamata wala feneen, est-ce que risque bi élevé wul foofu fu mu ne nii actuellement, risque sanitaire?
Non, bon, risque gisuñu ko d'abord parce que aar nañu leen ñu naan ndox boobu, risque boobu amul. Am na benn ASC bu ma wax, am na yeneen yi mbir yi dañu commencé woon métti, man leen léegi bu leen jël ndox. Donc boobu amul risque. Risque bi en tout cas bari noonu noonu parce que déjà y a le conseil, def nañu leen conseil, def nañu sensibilisation.
Am na yàqu-yàqu, est-ce que mën nga ñëwaat ci kër yi bu yàqu-yàqu te?
Kër yi dañuy bari daan nañu loolu quand même. Ana yeneen yi si ay bâtiment lañu, mais daan na yu bari la yàq nañu. Da ngay gis teen yi, da ngay gis tamit néeg yi daan yooyu. On a sous-préfet.
Donc jërëjëf monsieur le maire.
Jërëjëf, jërëjëf.
Caritas Sénégal nag amaloon ay ndaje nag ci diwaan bu Kaolack di ci saytu nag lépp lu jëm nag ci wàllub alam geek ni ñu koy sàmmee. 3 fanu ndaje yooyu lee nag ay kilifa daal di woon koy teewee, lépp rek ngir xool tamit nag njëriñ gi nga xamante ne mbalit mi mën na koo am ak i tamit nag nan nañuy fexe ba génne ko ba du indi benn jafe-jafe ci alam gi. Seen ndaje ba Alioune Badara Diop.
Ginnaaw 3 bés yoo xamante ni nag amaloon nañ ko fii ci doon bu Kaolack Ndangaan di atelier international ak kuréel gi di Caritas, dajale nag ñenn ñoo xam ne nekk fii ci diwaan bu Sénégal ak ci sous-région bi li ñëw nag teew ci ndaje bi ni mel ñeel lii di gestion wàllu mbalit mi. Edouard François Ndong moom ne nag mooy manager de programme et opération bu Caritas Kaolack, jàpp ne nag jafe-jafe bi moom mu ngi ñeel wàllum environnement bi.
Li waral atelier bi tey nag moom, dañoo jàppoon ne jafe-jafe yi askan wi di jànkoonteel ci lépp lu jëm ci mbirum environnement laaj na ñun ñëpp ñu jóg. Collectivité territoriales yi ñoom ñoo war a jiitu parce que ci seen terroir yi la ñuy intervenir, ñoom ñooy suñu buntu gannaaw bu ñu bëggee jàppale askan wi ci lépp lu jëm ci environnement. Loolu moo tax maa ngi nuyu bu baax a baax également seen teewaay ci atelier bi, seen participation ci atelier bi également ak bépp contribution boo xam ne indi nañ ko ngir succès.
Balla Sall doon maire bu Ndiago, teewaloon fi nag association bi ëmb maire yi nekk ci doon bu Sénégal, jàpp ne nag wàllum gestion mbalit mi leen nag doon na jafe-jafe bi nga xamante ni commune yi moom ñu ngi koy jànkuwanteel, rax ci dolli kattan gi moom dafa néew lool.
Gestion donc des déchets nekk na jafe-jafe ci commune yi ndax nekk na compétence boo xam ne souvent li mu laaj ci wàllu koppar commune yi duñu ko am. Loolu moo waral ni chaque fois ngeen gis déchets solides bu ngeen dugg ci gox goxaat yi wala ngeen génn ci gox goxaat yi. Gis nañ aussi ni am na ñoo xam ne dañ koy def ci ay.
Njëriñ bi nga xamante ni nag mbalit bi am na ko ci bu fekkee nag toppatoo nañ ko bu baax a baax. Lii de doon na kàddu yi nga xamante ni kii di Alioune Sow, doon deuxième adjoint au maire bu commune bu Wacky Ngouna, jot na ko addu.
Donc problème mbalit bi nag tey am na ay gis-gis yu bees yu si am yu ay mel transition écologique nga xam ne am na jamono développement durable lañ doon wax. Donc fexe ba mbalit nekkatul rek loo xam ne dañ koy jël rek dem sànni, waaye dañ koy jël traité ko, soppi ko. Nga xam ne tey boo demee si àll bi nga xam ne ay tool am na fa, lépp am na fa, mbalit boon dañ ko mën a transformer yóbbu ko si tool yi. Donc ba nga xam ne jigéen ñi nga xam ne surtout ñooy béy si wàllu maraîchage ak yooyu ñu mën a am production boo xam ne dana yokk.
Kuréel gi ne di Caritas nag di wéy ci ay programme am ñeel li nga xam ne wàllum mbalit mi nga xam ne dañ koy faral di gis suñu réew ak sous-région bi lee ñu jëm a xool na ne mën a def nag ba indi ci ab saafara, mu doon ab kom boo xamante ni nag askan bi daañu ko mën a jëfandikoo, mu doon ab yokkute.
Ménagère programme opération Caritas Sénégal nag ci diwaan bu Kaolack di Edouard François Ndong nag àdduna ci programme Caritas Sénégal bi daal ak solo gi mu am ci daal sàmm alam gi ak ñi nga xam ne ñoom nañu àndal ci li nga xam ne moo di programme boobule lëkkaloo ci ak ñoom. Kàddoom ci waxukaayu Alioune Badara Diop.
3 jours d'atelier lañ nekkoon fii ci Kaolack ci initiative bu Caritas Sénégal, initiative boo xam ne dafa bàyyeekoo ci li nga xam ne loolu la Caritas Kaolack doon def ci mbirum saytu mbalit. Ku xamoon expérience bi Caritas am, presque expérience 30 ans la, ñu jàppale ay collectivités territoriales yu bëri ci goxu région de Kaolack, mais également sax yaatal nañ programme boobu ba jëm commune Ngekoox, jëm commune Koumpentoum, ànd ci ak Caritas Dakar ak Caritas ci atelier bi. Donc di ci gërëm également yeneen partenaires techniques, ONG yi nga xam ne dañoo ñëw ànd ak ñun ci liggéey boobu ngir ñu mun a yaatal action bi nga xam ne moom moo ñu war ñun ñëpp pour que suñu gàncax yi, suñu environnement bi également gën di am ay amélioration. Donc atelier 3 jours ñu ci liggéey ci ñetti axes yoo xam ne premier bi àndoon nañ ci ay kàngam yoo xam ne seen xam-xam dafa màcc lool ci mbirum saytum mbalit, seen xam-xam màcc lool également ci lépp lu ñuy wax ci environnement. Ñu tàggat ñu ci benn session boo xam ne panel la woon, beneen bi nekk également conférence bi nga xam ne waa université du Sine Saloum ñoom ko animé. Ñu amoon ay yeneen expérience yoo xam ne aussi ay weccoo xalaat la nekkoon. Waa sous région bi, ñu jógee Mali, ñu jógee Burkina, ñu jógee Mauritanie, indi nañ seen expérience, ñu weccoo xalaat. Am na ay acteurs yoo xam ne aussi dañoo nekk ci Sénégal joxe seen expérience, ñu ñëw.
Ñëpp ñu weccoo. Donc yaakaar naa ne bi ñuy jógee ci atelier bi, dañ fiy jógee ak ay résultats, ñu jógee ci également ak véritablement ay compétences yoo xam ne war nañu mun a permettre ñu gën a fësal suñu action ci mbirum saytu mbalit, ci mbirum transition écologique. Am na également ay expérience, ay réflexions yoo xam ne engagé woon nañ ko ci dynamique synergie bi may wax rek. Collectivité territoriale yi teew, service étatique yi teew, ONG yi teew, organisation de la société civile également teew, ànd ak ñun ci réflexion bi. Donc bu ñu jógee ci rencontre bi, dinañ amaat peut-être ay yeneen kuréel yoo xam ne moo ñuy permettre ñu gën a taxawalaat ay yeneen programme, taxawalaat ay yeneen opération stratégique yoo xam ne dañuy gën a jàppale askan wi ci lépp li nga xam ne moom mooy jëm ci mbalit, lépp li nga xam ne moom mooy jëm ci environnement. Te buñ koy tënk daal, dañoo jàppoon ne transition écologique bi nga xam ne moom la ñuy woote, ñëpp a ci war a jàpp. War nañ def ay jéego ci ni ñuy saytoo suñu environnement, te ku nekk également war na ci taxaw bu baax a baax.
Aliou Sow nag moom mooy deuxième adjoint wu maire nag bu diwaan bu Wack Ngouna, mu teewoon nag ci ndaje Caritas Sénégal boobule, yëkkati fa nag ay kaddu ci nag jëfandikoo wàllum mbalit mi. Kaddoom ci waxukaayu Alioune Badara Diop.
Dañoo sant Yàlla bi nga xamee ne commune Wack Ngouna donc ñëw na bokk ci atelier bi. Nga xam ne tey wàllu mbalit bi nekk na problème pour ñëpp, nekk na problème commune yëpp. Donc waaye ñu am si ci gis-gisu maire, woo si partenaire bu mel ni Caritas, donc mu taxaw si indi moyen financier, indi moyen technique, ba nga xam ne tey au niveau de la commune de Wack Ngouna, nga xam ne tey commune yëpp dynamique boobu lañ nekk, fexe ba mbalit bi ñu jeexal ko seen commune. Foofu nag boo demee, donc am na dispositif boo xam ne bokk ko ak partenaires yi, bokk ko ak état mi nga xam ne moo ngi fa teg point bu ñuy wax SONAGED, donc di ko liggéey ba nga xam ne tey boo fa demee, pratiquement am nañ benn unité d'action boo xam ne moom la ñëpp waxoon tey si recommandation yi, ñu fexe ba ñëpp nekk benn, ñëpp xoolandoo benn benn côté, parce que ñu état muy commune bi, ñëpp benn soxla lañ am: fexe ba dëkk yi régler problème mbalit. Donc loolu yëpp mbalit bi da koy def, en mën a jël aussi mbalit bi di ko jaay, ba nga xam ne dina dellu si ñi nga xam ne ñoom ñooy exploiter dispositif bi, dinañ mën a am li ñu fayee ñi nga xam ne ñoo si liggéey. Loolu yëpp bu réussir, donc Yàlla ak Caritas bi nga xam ne tey moom moo ñu dollewaat encore xam-xam si 3 fan yi, indi fi ay universitaires, indi fi ñoo xam ne seen xel màcc na si mbiru doxalinu mbalit, ba nga xam ne jëlee nañ fi loo xam ne aussi buñ delloo Wack Ngouna, foog naan suñ dispositif bi dana gën a xarañ. Donc dañ siy remercier bu baax a baax Caritas Kaolack ak Edouard Ndong bi nga xam ne aussi moom, ginnaaw Yàlla, ñun moom lañ xam, moom la ñu liggéeyal yëpp aussi moom la. Donc di gërëm aussi ñi nga xam ne ñoo ñu dal suñ kilifa mooy la mairie de Kaolack.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
90 yi toftal benn ci diwaan bu Kaolack nangaan xarale yees yi tax ngeen koy teewloo ca biti réew. Ñu dem ca beneenub xibaar. Réewum Sénégal nag, 17 ci weerum novembre ñu nar a nag sóobu ci li nga xam ne moo di élection tànneefu député yi. Parti politique yi nag ñu ngi tàmbali di jugaat di ci fal nag ci nag parti politique am bii nag di Républicain pour le progrès, di PRP nag, ñu gëj koo dégg lool, waaye jamono ji daal di waat nay sóobu ci li nga xamante ne bii moo di lang gi. Kaddu di ci fal ci waxukaayu Arona Niang.
Am nañu lu ñu bëggal Sénégal, am nañu lu ñu xam ci biir Sénégal, am nañu lu ñu mën a wax pour Sénégal, am nañu lu ñu mën a jëf pour Sénégal. Ñaar moo fi des: taxaw ni doo dem élection, wala nga organiser wu ak ñi nga xam ni mën nga organiser ak ñoom pour dem élection. Pour dem élection, pour mën a la nga xalaat ci réew mi, la nga bëgg ci réew mi, nga mën au niveau du parlement di ko wax pour que nit di ci bàyyi xel, di ko jëfee. Parce que bu fekkoon contact am na, foofu nga koy waxee. Bu fekkoon concertation, association am na, foofu nga koy waxee. Mais bu loolu amul, ngay acteur politique, am loo xam, am loo bëgg wax ci Sénégal, bu élection jotee daa def coalition pour ñi nga xam ni ay borom xam-xam lañu, Yàlla may leen ñu xarañ, ñu mën a dem au parlement représenter Sénégalais. C'est comme ça. Donc balaay problème di am, day fekk sax xanaa contact am. Y a pas de problème, pas en tout cas à mon niveau. Et c'est comme ça qu'avec le PUR, avec Taxawu, avec aussi ñi nga xam ni ñoo ngi woon déjà en coalition, muy Thierno Bocoum, Bougane, ji Pape Djibril Fall, Anta Barthélémy, nga xam ni tàmbali woon nañ leen waxtaan, former seen bloc, ñun ñu def jonction pour mën a am ay député, pour mën a wax ak Sénégalais yi, porter seeni préoccupations au niveau du Parlement.
La ñu ca mën a déggee daal mooy tegoo wuta loxo ak ñi nga xamante ne bii ñoo di nguur gu yees gi. Bu ñu sukkandikoo nag ci wéyulu kàddu Déthié Fall nag, mu cay xamle ne amul lenn loo xam ne jafe-jafe la lu nekk ci diggante moom ak nguur gi, waaye lépp loo xamante ne bii gis na ko ci biir réew mi te jaaru yoon nag, moom dina ca taxaw. Kàddu yooyu lee Arona Niang moo ko taataan.
Et je le dis encore une fois, retenez-le bien, ce que je leur souhaite, c'est la réussite de ce qu'ils ont engagé. Ce que je sais aussi, dëgg bi ngeen ma xamee, lépp lu ma jàpp ni baax na, dinaa.
Ko wax lépp li ma jàpp ni danga kaa war jubbanti, defar ko it, dinaa ko wax. Loolu mooy li jaadu. Kon daal jàpp leen ni dara dara lu ñaaw amul. Jàpp leen ni dara dara lu dul ànd ak nit 3 at, protéger ko ca la nga mën ak na nga ko mënee, na nga ko xalaatee ak la nga yor. Loolu la ñu def, te it duñ ci mës a jóg ak kenn ku nga xam ni daanu ànd ak moom. Loolu mooy dëgg ci leneen loo leen dégg du dëgg. Te lii dafa waroon nit ñi xam ko, nit ñi xam ko, parce que mënuma di ànd ak nit di wax lu moom ci raf lu rafet, jékki-jékki gisaguma lu war lu ñaaw lu am ngay jóg di xalaat. Mais bu amee rek it daan wax lañ ci xalaat. Bu demee ba loolu am, daan ca wax lañ ci xalaat ak ni ñu tàmm di waxee dëgg cib aussi yar ak fulla daan ko def buñ ci toll. Donc loolu aussi dafa baax ñu leeral ko. Kon di leen gërëm bu baax, di gërëm Sénégalais yi ci teewlu bi.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Dugg nañ ca ñaareelu xaaju xibaar yi, ñu koy teeloo fépp ci diwaan bu Sine Saalum, Bawal ba jàpp Waalo. Ñu dem nag ca diwaan bu Kolda nag, ñi nga xamante ne bii ñoo di kilifa yi féetee nag ci wàllum jàng geek jàngale gi nag ñoo fa amaloon ba ndaje di ca waxtaan nag ji saytu lépp lu jëm ci wàllum jàng gi, nan nañuy def ba mu daal di suqaliku daal foofulee ca diwaan bu Kolda. Ki nga xam ne nag moo di Birane Tine nag, nekk inspecteur l'éducation nag ak formation ca diwaan bu Kolda, la ñu ciy teewlu ci micro Pape Kadiali Badji.
Ndaje bi li ko waral mooy partager, waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci école bi, pour que ku nekk ci sa wàll nga mën a jël matuwaay yi ñu mun a permettre que jour ubbite école bi, que vraiment xale yi mun a dem ci école ji ci ay conditions yi nga xam ne yu mucc ayib lay doon. Loolu moo waral ndaje tey bi. Dañ ci profité nag pour partager ak acteurs yi, partager ak mbooloo mi, maanaam jéego yi ñuy def ci wàllu njàng mi, lii di résultat yi ñu am au CFEE, au BFEM, également performance yi ñu am ci centre de formation professionnelle. Taux yi ñu am, ñu ci am vraiment ñu ngi koy rafetlu. Jàpp nañ ne ci CFEE bi ñun ñoo jël premier au niveau national. Donc loolu performance bu am solo la. Donc tey bu may Yàlla may ñu dem ba jël premier au niveau national, mënuñ dul lu dul rafetlu performance boobu. Ci wàllu CFEE, ci 100 boo jël, 89 yi jàpp 85 sax am nañ seen certificat. BFEM bi, 100 boo jël, 90 yi am nañ seen BFEM. Je crois que loolu ay jéego yu am solo la, te moo tax nag ñu bëgg a ñaax acteurs yëpp pour que jéego yooyu ñu def ñu mun ko continuer. Performance yi li ma wax sànq mooy Kolda fi mu toll nii ci wàllu résultat lu ñu mën a rafetlu la.
Mbassa Sène nag moom mooy préfet bu Kolda, te woon na nag ca ndaje waxtaan wàllum jàng geek jàngale googule, mu jukki fa nag ay kaddu ci jéego yi nga xamante ne bii ñoom daañu ko jël laata ubbite école yi, rawatina école yi nga xamante ne bii mbënn mi da leen a jot a sonal. Kaddu préfet bu Kolda, Pape Kadiali Badji moo ko taataan.
Chaque année donc dañuy faral ginnaaw bu ñu jotee instruction yu jóge ci kaw ak ren cette année aussi ak conseil interministériel bu ñu jaglee njàng bi. Donc ñun aussi dañu naan acca nañu tàmbale liggéey bi, def li nga xam ne moom mooy CDD boobu li nga xam te ne lépp wàllu njàng moom la soxal. Donc njàng nag dafa yaatu, lu jege préscolaire bi, élémentaire ak moyen moom la concerné, donc avec l'IEF qui est là. Donc bu ñu defee njàngat bi nag, gis nañ effectivement fii département Kolda ci ma am na jéego yu bëri yu ñu jot a am, jéego yu bëri. Donc mais am na quand même li nga xam ne am na quelques difficultés yi nga xam ne sooxe na foofu. Bu ñu defee bilan bi nag, gis nañ ne en tout cas bu ñu continuer liggéey bi, am nañ yaakaar ne le 7 lépp dina yem ba fekkee élèves yi dinañu mën a jàng ci li nga xam ne moom am na bi ñu ko buggee, maanaam école yi dina set, mais également li nga xam ne moom mooy inondation, maanaam école yi nga am ndox yi am ndox mais bëriwul sax, mais naam je pense que dinañ ko defar, dindi ndox mi, dindi ñax bi, dindi li nga xam te ne moom mooy yoo yi, maanaam mu saupoudrage ko ba nga xam te daal yaakaar nañ avant le 7 école yi nekk ci département bi dinañ mën a taxaw pour accueillir li nga xam ne moom mooy élèves yi. Ginnaaw bi nga xam ne nag acteurs yi li ñu wane tey ci engagement continuer nañ ko, ñu am yaakaar bu baax nag ci ñoom, rawatina ñi nga xam ne moom mooy maire yi. Maire yi il faut ñu gën a góorgóorluwaat jàppale éducation bi, parce que éducation bi mooy lépp. Donc war nañ ci jàpp pour que école bi gën a farluwaat. Résultats yi am fii ci département Kolda, résultats yooyu dafa wane ne am na effort yu baax ba nga xam ne bëri def nañ ko fi ci département bi. Effectivement surtout nañ ne voilà école buy tëj rek ñoom ñooy njëkk a ñëw gis autorité bi ne ah mais nawetaan bi léegi mu démarré, kañ la ñëw, voilà ñu defal leen seen rencontre, ñoom ñëpp ñu teew sawar ci. Mais bu ñu waxee waxu activité civisme citoyenneté moom day soxe. Loolu naa ma ne président ODCAV ak ODGAM ñu invité leen, wax leen ne nag attention, alors am na beneen partie bi nga xam ne yéen a koy joué, mais daa am beneen partie bi nga xam ne da ngeen c'est une obligation pour ñoom ñu jouer cet aspect là de citoyenneté, cet aspect de civisme. Il faut ñoom aussi ñu jëf ci ay jéego. Dara gënul rafet yow école bi nga xam ne foofu sa ASC nekk, balaa sax ñu leen ne la kaay yow nga daw dem nettoyer ko, dem désherber ko, lépp li nga xam ne war nañ ko fa def, ngeen mobiliser wu yéen xale yi dem nettoyer ko ba mu set. Bu boobaa autorité bi day sawar ëllëg accompagner leen ci seen mouvement nawetaan bi.
Ca diwaan bu Kolda nag la ñuy desandi. Jëwriñ ji nga xam ne moom nañu dénk wàllu mbay mi nag ci fànn yëpp di Mabouba Diagne nag daal di amaloon doxantu pa nemmeeku foofule ca diwaan bu Kolda ci lu jëm nag ci wàllu mbay mi ci yenn ci diwaan yi nga xam ne ñoo fa daal di faytee, waaye tam ñu jukkil ko fa lépp loo xamante ne bii daal soxlaal na diwaan bu Kolda ngir mbay mi gën faa mun a suqaleku. Kolda, Ousmane Diack la ñu fay fekk ji.
Mabouba Diagne di ministre agriculture, souveraineté alimentaire ak élevage moo nekkoon gan Fuladu. Mu daal di fi yegg nag ci ab taw bu fort. Moom ak délégation daal dina ñëw saytu yenn gox yi, mu daal di dajeek ñu bëri ñu nekk acteur mu ngi bokk ca ministère am. Étape bu njëkk tournée bi mooy ca commune bu Dioulacolon, ca vallée bu Sampaté. Foofu nag 15 hectares multiplication semence su ceeb bu Nerica 8 lañ fa daal di def. Foofu culture yi luñ fa gis dal na xel. Ñaareelu étape bi, commune bu Kolda, ministre Mabouba Diagne daal di dajeek ñii di directoire régional jigéen ñi. Asmao Kandé mooy seen présidente. Moom daal dina wax seeni doléance ci kanamu ministre bi. Lu ñu bëgg mooy abattoir moderne ak financement yi nga xamante ne banque yi ñu ngi leen koy jox te yelloowul ak seeni bëgg-bëgg. Ministre bi Mabouba Diagne moo ngi soññ baykat yi.
Damay wax souvent ma ne des fois da ngay gis partenaire financier yu bëri ak ay ONG ni ñëw ne dañuy dimbale. Yow mënoo maa dimbale ci loo xam ne nii man nekkul sama priorité. Gis naa centre yu baree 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 bare yoo xam ne ay nit dañuy ñëw investir, ñu dem ba ci biir, soit du àgg, soit budget de fonctionnement du am, bañ na ne dañ koy delloo état. Loolu su amee, éviter ko. Yéen maire yi nga xam ne nii ONG yi ñooy ñëw si yéen, da nga naan leen: ah, est-ce que waxtaan nga ak gouverneur? Est-ce que waxtaan nga ak ministère bi? Est-ce que waxtaan nga ak sous-préfet bi? Xam nga, est-ce que waxtaan nga ak préfet bi? Su ko defee léegi ñu defar benn équipe de projet boo xam ne nii li gën a seer ci kër du tabax ko, yor kër moo gën a seer kër, di fexe ba kër gi di dox tous les jours. Li ma leen di digal yéen maire yi, partenaire bu mën di ñëw di leen dimbale ca domaine ba mu leen di bëgg a dimbale, moo xam éducation la, moo xam agriculture la, moo xam énergie la, àndal ak moom ngeen jàpp, ngeen dem waxtaan ak ministère ba ko yilif, ngeen def partenariat ak ministère bi.
Lan nag la ñuy mun wax mooy demu foofu noonu ca bassin bu Anambé mujjul antu ndaxte taw yu métti moo ko waraloon. Loolu nag tax na ba ñi nga xamante ne que ñooy askan wi ñu ngi doon nakarlu, ndax depuis si suba gi ba guddi gi lañ leen daal di mobiliser pour ñu mën a gis kii di ministre de l'agriculture, de la souveraineté alimentaire ak élevage Mabouba Diagne, mu daal di àgg seeni gox.
Moom jëwriñ ji sax nag yëkkati na fa ay kàddu foofule ca diwaan bu Kolda, di xamle nag taxawaay gi nga xam ne am na ko ci li ñu ko dénk ci mbay mi gën a mën a suqaliku. Kàddoom, Ousmane Diack moo ko taataan.
Nañuy éviter les soi-disant ONG la ñëw ne dañuy dimbale, parce que après dañuy wax ni dem bind fépp ne dimbale nañ Sénégal. Dama lay jox benn exemple ndaw: les fermes ANIDA tey ji 80 % bi doxul, parce que dañuy ñëw def benn modèle. Baykat ku ko daggal salaire du liggéeyati. Ñi nga xam ne nii ñoom lañ jox ANIDA yi, man ci sama xalaat bu gàtt, nañ jël ANIDA yi dagg ko ay 2 hectares, 2 hectares, former xale yi, accompagner leen, bàyyi leen ñu dem, ñu jëli fonctionnaire yi fa nekk yóbbu leen feneen. Baykat boo defal mu am ndox, mën a contrôler ndox mi, am maîtrise de l'eau 12 mois sur 12, su bayut nekkul baykat. Donc mënuñu jël fonctionnaire transformé ko baykat. Soit nga nekk bureaucrate, soit nga nekk baykat.
Indeed, life is a school, dund bi jàng la, seen rubrique jàngandoo ci beneen anam ak Ndeye Fatou Cissé.
Ñett plan la ëpp loo xam ne moom la ñuy proposé dissertation, mooy ce qu'on appelle plan dialectique, plan orientation critique, am na ñuy wax plan analytique, am na ñuy également plan par sous-thème. Am na d'autres types de plan nag.
Mu jàppee ko ni ak fànn gu am solo ba raw sax mu ne rédaction bi nga xam ne aboutissement la rek, travail préparatoire ñeel exercice bii di dissertation, gannaaw plan dialectique bi mu indi woon ay bés bi ñu génn.
Plan dialectique moom mooy plan boo xam ne en général ñetti partie lay am. Day am lu ñuy wax thèse, am antithèse, am synthèse.
Tey monsieur Mamadou Dia di professeur de lettres modernes di àddu jëmale ci deuxième type de plan boo xam ne.
Li ñu ëpp ñu gis ci dissertation mooy plan analytique.
Li ñu naan plan sous-thème ak recherche des idées itam dana ca àddu moom ak yéen ñi nekk kon ci déglu gi ñu leen di wax dal leen ak jàmm.
Plan analytique bi moom également lu ci ëpp ñetti partie la. Première partie mooy da ngay def un exposé sur le thème. Par exemple mun nga wax ampleur problème bi, forme problème bi, et cetera.
Ñaareelu partie bi nga joxe les causes ak conséquences simultanément nag, parce que ñu bëri dañuy dégager cause après dégager conséquence. Non, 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 li si gën mooy nga joxe cause ak conséquence simultanément, parce que cause ak conséquence sont deux faits indissociables yoo xam ne kenn mun leen tàqali. Troisième partie bi nag nga proposer solution. Li si bon, plan analytique en général noonu lay demee. Plan par sous-thème moom mooy plan boo xam ne en général day am benn thème général, mais si biir thème général day am sous-thème. Li en général c'est des plans yoo xam ne dañuy wax ne justifier sujet bi, montrer la véracité du sujet, wane la sujet bi li ñu ci wax dëgg la. Léegi nag loolu boo koy aborder, da ngay aborder chronologiquement, point les sous-thèmes yi ñu joxe si biir sujet bi. Les sous-thèmes bu nekk day constituer une partie. Bu dee ñetti sous-thème nga am si sujet bi, ñetti sous-thème ngay am. Bu dee ñaari sous-thème également nga am si sujet bi, nga aborder ko. Donc loolu moom mooy plan yi. Deuxième étape travail préparatoire mooy la recherche des idées. C'est important. Booy def recherche des idées, comme yow déterminé nga ce type de plan, idée bu ñëw rek da nga koy classé si partie yi ngay def si plan bi, nga def ko. Léegi nag boo paree yow, selon la pertinence di ngay sélectionner idées yi avant ngay attaquer phase de rédaction bi. Maintenant boo defee recherche des idées, bu la neexee balaa ngay dugg si phase de rédaction bi nga def ce qu'on appelle le plan détaillé. Plan détaillé bu nekk nga agencé idées yi, fekk def nga sélection bi, def nga tri yi, nga agencé idées yi, jéem a trouver ay exemple yoo xam ne mooy corroborer argument yi ngay am ci kii bi.
File nag la ñu yemande yéen ci seen rubrique jàngandoo ci beneen anam.
Léeg-léeg ma dégg ci rajo yi ñu naan réew yi ñàkk te duñu àgg ci la réew ya ñàkk. Lu mat di àgg la, ndax réew yi ñàkk rek te duñu àgg ci la réew ya ñàkk dana di yàq, ndax bare na ku amul alal te am jikko, te jikko alal la. Sama réew ñàkk na, fekk na da nga bëgg ñu jox la sa àq, ci dëgg nga ne. Ak ki la ni sa réew ñàkk na te daf la xeeb, te fekk am na lu ko ëppale nag. Waaw, am na loo ko ëppale, ndax ngëm bareetul ñu ko am, doylu bareetul ñu ko am, yërëmante bareetul ñu ko am, dimbalante bareetul ñu ko am. Te yooyu yëpp alal la, yëpp alal la. Ba dëpp na xeeb wa defee dañuy wàññi yiw ba mel ni bu génnee li ngay sol ak li ngay rekk rek yiw amatul, musiba faf am. Nit bu jikko dikkul daram dikkul, bu jikko dikkee léppam dikk na. Laxallahu suuluka munaahu wa hammuhu min al ayshi an yalqa labuusan wa mataama. As-suuluk mooy ku amul kilifa. Ne ku amul kilifa nag wutam yëpp a ngi yem ci lu mu sol ak lu mu lekk, te nee na am am nekkul foofu.
Dig daje beneen yoon.
Incha Allah.
Xabaar yi bitim réew.
Xibaaru biti réew yi, Alioune Badara Diop maa ngi lay dalal.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax, soxna Mariama. Xibaar bitim réew des koy doore nag ci diggante réew bu Mali, réew bu Burkina Faso ak réew bu Niger. Ginnaaw bi nga xam ne nañu xaatim ak bataaxal nag ñeel ak kuréel gi nag di agence spatiale bu russe ngir ka mën a am ay xabaar jëmale ci li nga xam moo di satellite yi li mel. Ginnaaw nag ci ay fan yu génn jot a gis nag benn cong boo xam jot na am foofu ca diwaan bu Mali nag, te ñu ko def ñi ñu dul way jàdd si ni mel. Loolu nag poussé ba tax ñetti réew yi la jot a xaatim na ak bataaxal ñeel ngir mun a am yenn ci xabaar jëmale ci li nga xam moo di satellite yi ni mel. Ñu gën ci ràññee nag junte malien bile, wante tamit allié burkinabé yi ak nigérien yi. Ginnaaw nag ci ab ndaje boo xam ne jot nañ ko amal nag ñeel li nga xam wàllu nouvelle orientation ngir kat ñu mën a jëmmal taxawaay bi ni mel, wante tamit jéem a am information yoo xamante ni mucc ayib lay doon.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu dem ci réew RDC Congo nag, ba tey situation ba nag muy gën di takkatémbe ginnaaw bi nga xamante ne jot nañ nemmeeku yéen ci ay jàppante yu métti yoo xamante jot na fa am. Na ngi di démb nag ci àjjuma gi nag jot nañ nemmeeku li nga xamante moo di calme boo xamante ni mucc ayib la, maanaam dal boo xamante ni nemmeeku nañ ko ci bët sowu bu Goma, wante tamit ci yenn ci partie yoo xam ñu ngi bokk ci territoire bu Nyiragongo ak fi nga xamante moo di nord bu Kivu. Jàppante yi mel nag jot na éclaté nag ci diggante force armée congolaise bi la nag ak ñi nga xam mooy élément force démocratique pour la libération du Rwanda, doon ab kuréel goo xamante jamono toll nag ñu ngi taxaw temm ngir ko jàmmaarloo ak armée bi ni mel. Situation bi ni mel mën a jàpp nag jamono toll nag moo nekk foofu ci RDC Congo. Ñu gis si nag ay doomu aadama bëri bëri yoo xamante ne jot nañ génn nag di dëkkuwaay ngir ka mën a mucc ci fitna ji nga xamante ne ñu ko fay nemmeeku, te nag kaaraange moom amatu ci benn yoon.
Xabaar yi.
Bitim réew.
Jeexale xibaar bitim réew yi nag ca diwaan bu Haïti, wax ci nag lu tollook 3600 doomu aadama yoo xamante ni nag jot na ñàkk seen bakkan ginnaaw lim bi nga xamante jot nañ ko nemmeeku nag. Kuréel gi nga xam ne moo di ONU nag jot def ab bilan boo xamante nag jot na ko xayma ci diggante weer bu janvier ba jamono juñ toll nag, ñu gis nag doomu aadama ñu ngi wéy di ñàkk seen bakkan. Déplacement yi nag foo ko natt weesu na ko, maanaam ñi nga xamante ñoo ñàkk seen i dëkkuwaay. Wante tamit jot nañ nemmeeku tamit yàqu-yàqute yu bëri yoo xamante ni nag foo ko natt weesu na ko. Mones day li nga xam moo di police bi nag jot na intervenir ak ñu jot a gis nag yenn ci dëkk yoo xam ne ñu ngi jege lool réew bu Haïti nag jot a def intervention ngir kat mun leen a jàppale baax a baax si jafe-jafe yi nga xam ñu ngi koy jànkuwanteel. Wante nag kuréel gi nga xam moo di ONU nag jot a def nag ab bilan boo xamante ni ñeel situation bi nga xamante mi ngi am foofu ci réew bu Haïti ne nag jamono toll moom nemee ko tollook 3600 doomu aadama yoo xamante ni jot na ñàkk seen bakkan ba jéey bu doore ba léegi.
Xabaar yi bitim réew.
Sant la gërëm la bu baax a baax soxna Mariama. Fii la yem ci xibaar bitim réew yi. Yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, yàlla ñu may jàmm jokko njëla baax.
Xabaaru tàggat yaram.
Xibaaru tàggat yaram yi, Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi, ñaari leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy dooree ak football. Demul woon final super coupe bu confédération africaine bu football ci diggante ñaari club égyptien yi di Al Ahli ak Zamalek. Dañoo def 1-1. Ba ñu demee ci teg door yi nag, Zamalek ci la ko gàddoo ndam li 4 bal ci 3. Gabon nee na ñu bokk ci CHAN 2025 bi. Li ko waral nag, ginnaaw bu ñu sukkandikoo ci kàddu yu bàyyeekoo ci fédération gabonaise bu football, nee ñu ne nag seen championnat local bi ñoom nag, ginnaaw bi nga xamante ne 2 at a ngi nii amul foofu ca Gabon, loolu moo waral ba ñu jël ab ndogal ne Gabon moom du bokk ci CHAN 2025 bi. Àggale gi football ba léegi ca denduk Europe, juróom-benneelu bëccëg ca Ligue 1, tey bu 3 waxtu jotee, Lens mooy laaleeg Nice, Le Havre di laaleeg Lille, Monaco di laaleeg ak Montpellier. Juróom-ñetteelu bëccëg Liga espagnole, Getafe day laale ak Alavés, Rayo Vallecano di laale ak Leganés, Real Sociedad di laale ak Valence, Osasuna di laale ak Barcelone. Ñu des foofu ndax suba derby diggante Atlético Madrid ak Real Madrid. Ñii di supporteru Atlético yi nag dañoo defar ay masque yoo xamante ni neen dañu koy waajeel ngir tooñee ko kii di Vinicius Junior. Nee na nag kilifa yi ñu àddu ci li ni mel balaa lamba di ñaaw suba. Juróomeelu bëccëg Bundesliga, Mönchengladbach di laale ak Union Berlin, Fribourg di laale ak Sankt Pauli, Mainz di laale ak Heidenheim, Bayern Munich di laale ak Bayer Leverkusen mooy choc bi bu 4 waxtu jotee ba teg 30 simili foofu ca Allemagne. Juróom-benneelu bëccëg Calcio italien, Udinese Inter Milan moo koy seeti, Girona Juventus lay dalal, Bologne Atalanta Bergame moo koy seeti bu 6 waxtu jotee ba teg 45 simili. Juróom-benneelu bëccëg Premier League ci Angleterre, Arsenal Leicester moo koy seet si, Brentford West Ham moo koy seet si, Chelsea Brighton moo koy seet si, Everton Crystal Palace moo koy seet si, Nottingham Forest Fulham moo koy seeti bu 2 waxtu jotee. Saudi Pro ñu ngi ci juróomeelu bëccëg bi. Al Nassr bu Sadio Mané dafa daan dem Al Wehda 2 bal ci dara ak paasu Sadio Mané bi mooy juróomeelu passe décisif bu Sadio Mané ak ñaari but ci saison bi. Edouard Mendy ak Al Ahli moom daf cee am ab gaañu gaañu ba tax na kilifa yi nag am nañ ak tiitaange ci gaañu gaañu googu nga xam te ni bu Edouard Mendy nga xam te ni nag ci weeru octobre bi sax Sénégal mi ngi ci war a laale ñaari jongante yu am solo. Jongante xarito amoon na démb diggante AS Saloum bi nekk ci wàccaay, Sonacos bi nekk ci wàccaay. Ñaari club bi nag dañoo tëw, ndam demul ndam dikkul. Mercato, Amdi Moustapha Fall dem na fële ca Al Najet ci première division foofu ca réewum Irak. Milieu sénégalais bi di Sidi Sarr moom it fekki na championnat tunisien bi ci club bi di Soliman. Li ma gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi, mbokk yi, jaa ngeen jëf.
Li ci yéenekaay yi, L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li ci yéenekaay ñu andi ci ak Seydina Omar Cissé.
Laan bikum. Abdoul Mbaye bi fi nekkoon njiiti jëwriñ yi ci jamonoy Macky Sall fa dëggal xibaar yi njiiti jëwriñ yi Ousmane Sonko joxe bërki démboo Njaay ci pasar pasare xalalu askan wi ay milliards yoo xam ne Macky Sall fa ko def ak ñim xàndaloon lépp ay milliards te kenn gisut ko, yokk boru Sénégal bi ba pare bind ay chiffres yoo xam ne dara du ci dëgg jox ko suñ partenaires yi. Abdoul Mbaye ci Vox Populi ne lii yëpp waxoon naa ko le 13 novembre 2023, faa gisoon li ni mel, wax ko ba pare artu ci député yi. Yaw.
Yaw seetal. Te li ni mel nag, gars yi fañ ko yàgg a def, fa ñuy tappale ci ay lim lépp ngir créer croissance boo xam ne dara amut ca, fictif la. Ba pare gonfale fa ñu yokk PIB bi, budget bi li ci wàññeeku duñ ko wax de, déedéet. Ba pare Macky fa yokk boru Sénégal ba mu jéggi dayo. Kàddu Abdou Mbaye yi ma nga ca Vox Populi. Dakar Presse yéen kaay na ko nekkut Abdoul Mbaye rek moo dëggal kàddu Ousmane Sonko yi de, déedéet. Naka noonu may sa baabu xam-xam màcc ci wàllu koom-koom, moom it fa dëggal looxoor mbir yu garaaw yi Sonko gouvernement bi wax barki Démbo Njaay. Vox Populi na ko xam na keneen ku dëggal kàddu Ousmane Sonko yi, mooy Alioune Tine. Fa wax na situation tolluwaay réewum Sénégal ci wàllu koom ak yi ni mel catastrophique, fa garaaw ba jéggi dayo. Donte ñoom gouvernement bi communication bi ñu ci amal moom it fa catastrophique. Maa ngi ko waxee ci Info yéen a kaay. Aliou Sané bu Y'en a marre ci Enquête yéen a kaay ne xam ngeen ne Ablaye Wade moom fa xamoon limite, maanaam xam na yoo xam ne du ko def te mosu koo def, waaye Macky Sall moom amutoon limite, lu ko neex la doon def ay mbir yu garaaw ci réew mi. Moo tax faay digal gouvernement bu bees bi ñu dindi institution yi nga xam ne fañ fay dugal di leen fay xaalis bu bëri te amulul njëriñ askan wi ngir ñu mën a yaxanal lu ko mooy du baax de. Réew mi yéen a kaay ne kàddu yi Ousmane Sonko wax nag am na lu mu jur de, conséquences yu njëkk. Yaw seetal. La ñuy wax obligation en dollar bu Sénégal fi mu toll ni fa wàcc. Le Soleil yéen a kaay dëggal xibaar bi ne 2% moo ca wàcc démb, 73.1 ak 85.52 cent, ay 12 heures ci li affaire bi wàcc. Xam na nag benn expert ku xam-xam màcc ci wàllu yi nee na lii Macky Sall ak ñi ma àndoon def ci réew mi te gouvernement bi wax ko mën naa andi jiixi jaaxa, maanaam risque yi nga xam ne moo ci nar a fekk Sénégal. Wal fajir yéen a kaay man kay faay ragal fi mu toll nii signature Sénégal fa nar a woyof, maanaam gars yi bañ ñoo lebal wala ñu bañ fay dugal seen xaalis fi mu toll nii, ndax li ñu wax na Macky Sall ak ñi ma àndal def ci réew mi fay tiital ku ne fa garaaw. L'Observateur mel ni ku naan Sonko fi mu toll nii li ñuy wax dabaatal, maanaam jéem a jubbanti tooxi doona ci wàllu xaalis bi Macky Sall ak ñi mu fi àndal defoon. Loolu nag faw mu am ay yoon yoo xam ne fañ koo xàll xalaat ko war caa mën a jaar ba tax suñ partenaire technique yi ak finance yi xoggali ko waat ak risque yi nar a am ci dakkal subvention yi. Ah, comme fi mu toll nii obligation bu Sénégal en dollar fi mu toll nii fa wàcc. Vox Populi ne conséquence bu njëkk boo xam ne baaxut ci marché financier bi mooy obligation en dollar bu Sénégal bu fa daanu, marché eurobond bi nañ réagiré baaxut. Yéene kaay bi ne lii yëpp nag Ousmane Sonko waxoon na ko keroog, nee na Macky ak ñii mu àndal lii ñu def ci réew mi ci wàllu xaalis ak koom-koom budget bi fi ñu ko jaar rek nañ ca defalee tappale bi di wax lu du dëgg suñu partenaires yi, lépp ay milliards yu xaaj du jeex te kenn gisut milliards ya, yokk bor bi ba mu jéggi dayo. Loolu nag fa garaaw ba jéggi dayo, moo tax mënta ñàkk andi jeexatal suñ digganteeg suñ partenaires yi. Indépendant yéene kaay ne fi mu toll ni kay ñi nga xam ne ñooy dugal seen alal ci réew mi sax fa ñoo nar a am njàqare. Libération mel ni ku daan yàlla baax na ndax FIDA nangul nañ financement réewum Sénégal 52 milliards. Mabouba Diagne jëwriñ ji ñu dénk wàll wi ne hé 52 milliards yooyu nag fa ñoo xam fukki procès yoo xam ne dugal fa xalal ja ngir réewum Sénégal mën a am dund bu doy. Loolu baax na. Li baaxut nag ci askanu Sénégal mooy seen o kër gi jaay ndox ci réew mi ay xiini mi ni mbir yu garaaw fa ñoo wax na fa faa xam. Yaw seetal. Waa seen o yi fa ñoo xam xeetu compteur yu bees yoo xam ne moom la ñuy wax baylaan xawma compteur yi fa doy waar de. Facture yi ñuy joxe fay cher a cher a cher ba jéggi dayo, fa mel ni rek compteur yi moom fay yokk numéro yi yëf yi gën a cher. Lii yéene kaay ne gouvernement bi nag xibaar yu garaaw yi ñu génnee ñoom waa APR yi ña ngay waaj ngir tontu leen. Seydou Gueye ne ñi yoroon wàllu xaalisu réew moomu fañ ci andi ay tontu. Info yéene kaay nag seen waa jooju Cheikh Diba moom setal ko ci yëf yi fay bëgg a jafe. Ay farandoram na leen Cheikh Diba kay bu ko ci kenn tudd keccab leen ko ci fa cee set wecc ndax lam doon liggéey ak tappale gi ñuy bokkut. Bougane Gueye Dany na man de faa wax ne sax fa waroon a démissionné ba yëf yi leer. Ma nga ca Tribune yéen a kaay la mu ñu wax moom L'évidence yéen a kaay mooy ne Mame Mbaye Niang bi fi nekkoon jëwriñ ci jamonoy Macky Sall xoolu nañ ko ca yoon, naka noonu Moussa Bocar Thiam xoolu nañ ko ca yoon. Ba tey yéen a kaay bi ne Macky Sall nag ak ñi mu àndaloon ku xeboo jàqal leen de. Xam nga avocat tubaab bu Ousmane Sonko ba Juan Branco yéen a ngi koy fàttaliku, ñi nga xam ne fañ leen a rayoon ci Sénégal ci ñaxtu yi fi amoon, tubaab bi fa jëloon vidéo yeeg yëpp yóbbu ko réewum France porté plainte Macky Sall ak ñi mu àndal pour ñu topp leen ci wàllu yoon ci rey ak boom ay doomu aadama. Léegi nag ëtt attekaay bu France tribunal ba fa wax ne 6 fan ci weeru novembre bii di ñëw ci la ñuy wax ne ñoom tubaab bi français yi fa ñuy topp Macky Sall ci wàllug yoon wala boog duñ ko topp. Ñi topp ci gannaaw Aminata Mbengue Ndiaye di ay ndaw ñoom la waa PS yi jiital ci wote député yi. Aminata Mbengue Ndiaye nee na moom du bokk ci wote député yi ndax fi mu toll ni fa jot ñu bàyyi xale yi jël seen xaye. Sud Quotidien ne dogal boobu nag mu jël moom Aminata Mbengue Ndiaye ci ñàkk bokk ci wote yi fa caa yóbbuwaale Alioune Ndoye ak Serigne Mbaye Thiam, ñoom it duñ bokk ci wote yi. Keneen ku du bokk ci wote yi ba tey mooy Aly Ngouille Ndiaye. Sud Quotidien ne fa ñoo seetlu ne ngonk njàccaar yi ci wàllu politique nga xam ne fañ cee yàgg fi mu toll nii fa ñoo noppalu bàyyi xale yi ñuy dem. Ñi naroon a dem ca Place de la Nation amal fa toogaanu ñaxtu mooy kuréel ak kujje gi ñuy wax ATEL. Source A nee na préfet bu Ndakaaru fa leen a xaaye ndax fa leen a wax ne fi ngeen nar a defee ñaxtu yi fa jege BRT bi oto yi te mën naa andi gàllankoor ci dem beeg dikk bi, faa bëgg ngeen toxal dem beneen barab su ko defee mën ngeen faa toog ñaxtu wax la leen naqari. Ñu ne ko ñoo bañ, fii lañ koy defee. Mooy leen kon nag fii du ngeen ko fi defee. Ba tax Info yéen a kaay na waa ATEL nag fa ñoo mer ba futtu ñaawlu jaay doole dictateur gi waa Pastef yi bëgg a teg ci réew mi. Laa yéen a kaay na waa Pastef yooyu nag ñoom ña ngay waajal wate député.
Bu baax a baax fañ doon xamal seetaan film boo xam ne fañ ko defar ci projet bi. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne Déthié Fall fa weddi ba tëdd ca naaj wa ne complot bi ñuy wax ne moom Déthié Fall fa koo def complot ak doomu Macky Sall bi Amadou Sall ngir war Sonko. Li am nag tey dëgg mooy 6 weer ak léegi déggantiwuma ak Ousmane Sonko, déggantiwuma ak Jomaay. Laa si yéen kaay ne ginnaaw bu mu weddee tuuma yooyu wax na lan moo tax moom Déthié Fall mu tànn coalition Sàmm Sa Kàddu. Nee na moom réew mi rek moo ko ñor, moo tax mu dem foofu. Man ma dem ci Regard yéen kaay fekk fa maître Djibi Diallo, mooy avocat wu Jérôme Bandiaky, fa wax ne clientam lañ koy toppee am na ci loo xam ne loi amnistie bi moo ci aar clientam bi, kon kenn war ko cee jàpp. Ñeneen ñu ñu teg loxo ndax fa ñoo bëggoon a dem Barça ak Barsaq Espagne jaare ko ci gaal gi, takk der yi ci géej gi jàpp leen, ñi ngi toll ci 3000 doomu aadama ak 77, 172 ñoo xam ne ñoo leen jëloon dugal ci gaal ngir yóbbu leen bitim réew, ñooñu fañ leen a jàpp. L'Observateur moo ñu ko xamal. Turbine yéene kaay moom fa ñoo xamal ne chroniqueur ba nekk Sen TV ñu koy wax Kader Dia, yoon fa ko xoolu de, takk der ya convoqué nañ ko altine bii. La tax nag ñu xoolu ko, li ñu bëri njort mooy xibaar yu garaaw yam waxoon ca seen émission ba jëmale ko ci policiers yi doon laaj xaalis ndaw yooyu duggoon ci gaal gi ngir jàll ak nañ dee ca gaal gaak mbir yu garaaw la wax. Moo tax fay dem joxe firnde yi ak leeral ko. La leer public yéen a kaay ba mu wax ñu ko mooy Serigne Moustapha Dramé fa xam problème de ak wàllug yoon, gars yi fañ ko teg loxo ci wàllug tappale visa, moo tax fañ koo defeere ca procureur.
Mbokk yi, li ñoo fi ruuse woon ci ay xibaar Alfayda FM 90.1. Xibaar yi ma feggoo woon ci ak Alaaji Ibrahima Gaye ci machine bi. Ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñi doon teewlu xibaar yi. Kaddu gi doon bàyyi ko si studio Aline Momar Lo ci meuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Ñuy ñaan rek Yàlla mi borom jàmm, ku mu may jàmm nga am jàmm, yàlla na Yàlla may jàmm fu ñu toog di dégg jàmm, di gis jàmm. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñeel na leen. Woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM. Jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.